Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Am na kàddu yu bon yoo xamante ni seytaane la muy bon bon bon, moom defu ko woon, waxu ko woon. Te pourtant am na ay jullit yoo xamante ni nee nañu jullit lañ, te pourtant ñoom ña ngay wax kàddu yooyu noonu. Yooyu yan kàddu la? Déglul Yàlla subhaanahu wa taala lu mu wax. Nee na seytaane ba muy wax ak Yàlla, Yàlla moo ñuy nettal de ci Alquran: fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Loolu la waxoon Yàlla, ne ko: Yàlla, man de maa ngi waat ci sa teddaange, ci sa màggaay, ñoom de dinaa leen bewloo ñoom ñépp, nit ak jinne, ba duñu topp say santaane, duñu bàyyi say tere. Dégg ngeen foofu, mbokk yi, Iblis waatul ci boppam, waatul ci keneen, waaye lu mu wax? Fa bi izzatika, ci Yàlla la waat. Léegi Iblis bon ba fu bon yem, di waat ci Yàlla. Yow nga ne danga jullit nga ba pare ngay waat ci keneen ko dul Yàlla. Naka noonu nañ ñëwaat, Yàlla mi ngi ñuy nettali ci bokkaalekat yi nga xamante ni keroog yomal xiyaam Yàlla da leen di mbugal. Ñoom lan la ñuy wax ak Yàlla? Yàlla mu ne: wa yawma naxsuruhum jamian summa naqulu lilladina ashraku ayna shurakaauhum alladina kuntum tad'uun summa lam takun fitnatuhum illa an qaalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allahu akbar. Yàlla mu ne bokkaalekat yi, Yàlla nee na bés bu ma dajalee nit ñépp keroog yowmal xiyaam, dekkil leen, ma woo bokkaalekat yi ne leen: ana ñi nga xamante ni ñoom ngeen nga ma leen doon bokkaaleel? Kon bokk nit ñi wala jinne wala lépp loo xamante ne moom nga doon bokkaale ak Yàlla. Yàlla mu ne: ana ñooñu? Nañ ñëw. Ñoom ñooy tontu, ñoom bokkaalekat yi: wallahi rabbina. Gisoo, waatuñu ci keneen ku dul Yàlla, waatuñu ci ñu doon bokkaale, naka noonu waatuñu ci seen bopp. Ci kan lañu waat? Yàlla. Wallahi rabbina maa kunna mushrikin, ñun de nekkuñu doon bokkaale. Te fekk li ñuy wax du dëgg de. Yàlla mu ne: unzur kayfa kadabu ala anfusihim, xoolal ñoom naka lañu fenloowee seen bopp. Te pourtant ci kaw suuf loo waxoon ne Yàlla ak diw, wala bu soobee diw, ah, allahu akbar, wala nga am ay xéewal, nit ne la naka nga def, nga ne ko sant diw. Allahu akbar. Yooyu yëpp ci ay xeetu bokkaale Yàlla la. Naka noonu Yàlla wërsëgale la dara, nga ne diw moomu ko wërsëgale. Naka noonu tamit bari na xeeti bokkaale. Nga war a accidenté wala tiit war a accidenté, naan da ngay woo keneen ko dul Yàlla, wala di waat ci keneen ko dul Yàlla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kuy waat na nga waat ci Yàlla. Mbokk yi, waat àqu Yàlla la, Yàlla moom moo ko jagoo, ndax Yàlla moom moo teew ci bépp place, fépp foo mënti nekk, ak lépp loo bëgg nit ñi gëm ko, nga koy seedaloo Yàlla, nga koy seedaloo Yàlla subhaanahu wa taala, moom moo fa teew. Kon nit ki buy waat da ngay wax billaahi, wala nga ne wallaahi, wala nga ne tallaahi, naka noonu, wala nga wax wa rabbil kaaba. Kon bàkkaar boobu noonu Iblis sax defu ko. Ñii dugg safara ñoo gën a bon, waaye ñoom sax defuñu ko. Kon yow mi nga xamante dangaa bëgg a dugg àjjana, nga ne jullit nga, kon lan moo tax ngay jëf loolu? Lan moo tax ngay jëf loolu? Am ci ñoo xamante ni sax ñoom suñuy wax dëgg seen sëriñ lañuy waat, waaye suñuy wax leneen ay caaxaan ci Yàlla la ñuy waat. Am koo xamante danaa la man su ma waatee sama sëriñ rek dëgg la. Allahu akbar. Loolu fan la la ko Yàlla jàngal? Fan la la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale? Ban téere mooy jàngale waat ci keneen ko dul Yàlla? Amul. Kenn du ko mën a indi, kenn du ko mën a indi. Nañu bàyyi suñu xel